Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa YouTube, ñooy nuyu di ziar ñëpp, di ziar waa chaîne bi yëpp. Képp ku fi nekk rek, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, bii ngeen gis nii nag, waaw, nopp bu am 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 solo la te bu am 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 doole la. Waaw, si lépp nag, si lépp nag, waaw, si lépp nag. Waaw, yow bi nga xamante maanaam nga nekk sa soxna wala nga nekk si dëkk tubaab yi, bëgg am tubaab joo bëgg, moom it mu nànk rek dara dawloo rek, fexeel nga defal ko lii, incha Allah, si kàttanu Yàlla mbaaxam, balaa bisi di mat ngay gis résultat si nu mu gën a gaawee, ndax jooni jooni la. Waaw, da ngay fexe nga bind xaatim bi comme ni ñu ko bindee nii, moom lañ koy bindee. Soo ko bindee pare, gis nga Jibril bi si digg bi, si baytulaal bi, da nga ko ciy bàyyi. Après foofu si kaw fi ngay bind turam. Waaw, turu sa tur ngay def si kaw. Yow mi bëgg nag, chaque fois sa tur mooy fayte kaw. Waaw, turu ndaw si nekk suuf wala turu waa ji nekk suuf. Soo paree si foofu, nga xool turam, maanaam bu fekkee masalan su fekkoon tey Xadijatu la, Xadija, nga xool nga adat Xadija bi, exemple masalan mu jox la exemple 175, exemple rek. Waaw, dama jox exemple rek. Léegi da ngay jël 175 yooyu nga plus que ak 292. 292 moo nekk noonu si suuf ngay gis, moom nga jël nga plus ko. Boo ko plisee, lu mu la jox moom ngay zikkar, loolu ngay gis suuf. Boo gisee daa gi ñu def foofu 292, moom ngay plisee ak limu adadu tur bi nga xamante ni ko nga bëgg a nopp. Waaw, léegi après nga nekk si wàll jublu. Boo paree, boo bindee xaatim pare ba def turam pare, xaatim bi da nga koy suul foo xamante ni chaque instant dafay tooy. Waaw, foo xam dafay tooy. Bisu àjjuma nag si nga koy commencé. Léegi soo jógee foofu ba pare, da ngay dem zikkar yaa Allahu yaa waduudu, yaa Allahu waduudu Muhammadun jaamiu. Da nga koy zikkar, wax naa la 292 da ngay jël nga plus ak limu turam, moom nga koy lim bi mu la jox. Boo ko plisee lim bi mu la jox, moom ngay zikkar yaa Allahu waduudu Muhammadun jaamiu. Après nga ñëwaat bii suufat wakaana indallahu wajiha, wakaana indallahu wajiha, moom it da ngay jël 292 nga plus que ak turu lim bi nga xamante ni moom la jox, comme benn numéro bi nga am rek, lim bi nga am rek, moom ngay zikkar ñaari. Yaa ngi koy zikkar ñaari fan. Ñaata fan yaa ngi ko war a zikkar? Si maanaam 11 fan, muy 16 jours. Balaa muy mat, incha Allah, di nga gis résultat. Wasalaamaaleykum.